Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, waaye di ko ñaanal mboolem xalif yi ci réew mi yëpp, di ñaanal jàmm jullit ñëpp fépp fu ñu mënte nekk ci kaw suuf, moo xam ci réew mi la, moo xam yi bitim réew. Di santaat sunu borom mi ñu kàttal ba ñu mën a tooga di fàttalante suñu diggante ñun jullit, waaye it nag di ko santaat bu baax a baax ci kàttan gi ñu kàttan ci ñu mën a toogaat. Waaye mu mel ni rek ni génnu tey bi wala suñu waxtaan tey bi dina xawala li nga xam ni dafay actualité bu xew jamono ji ci kër gi. Bu ñu waxee kër gi mooy lislaam, waaye nag ci réew mi nga xam ni ñoo ko bokk muy Sénégal, muy xew-xew yoo xam ni bëri na ay polémique yoo xam ne jóg na ci. Waaye ba ci polémique bëri dañoo tey rek ñun bañ a teel a wax, di déglu bu baax ak ña ñuy war a déglu ak ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci mbir yi. Imaam yi ci wax yépp dégg nañ ko, di rafetlu kàddu yépp. Waaye nag déglu gi nga xam ne gën naa ko teewlu nag, bi ma gën a waxloo gi gën a dalloo sama xel, mooy waxtaan wi nga xam ne dégg naa ko kuñ naan Sëñ Modou Kama Thiaw def ko, ak bi nga xam si Abdoulaye Sané def na ko, ak bi nga xam si Xaadim Sill mi nga xam ni moo àndoon ak docteur Ahmad Lo jàngi. Te ñoom ñetti ñëpp la ñuy wax doon loo xam ni boo ko méngalee benn wax ci la, te bokkuñu fañ ko doon waxee, waaye bokkuñu waxtu wañ ko doon waxee, wax ji doon benn. Te muy ay boroom xam-xam yu mag a mag, waaye nekkul ni dafa ñëw pour wax ñu dëgg-dëgg li ñu nekk, waaye daf ñoo gën a saxal ci li ñu nekk, ndax daf ñu cee fekk mooy dund tasawuf. Mu mel ni nag duñ fi nekk di polémique, waaye ab jullit am na sañ-sañ bu ñu tegee ay tuuma ci kaw mu def tuuba génneeku ba raxas ci ba set, ba raxasu ci ba set wecc, ndax ñi nga xam ne ñoo ñëw ëllëg moo tax mën a xam. Mel ni ña doon tuuma teg ay tuuma ci kaw tasawuf kenn déggatu leen, waaye dafa mel ni sax sunu borom dana leen nattu lu ñu wax rek mel ni dañuy weddi seen bopp ci bis ba wala ca semaine ba. Mel ni la ñuy waxaat sax day wuteeg la ñuy waxoon, ndax la nga xam ne waxoon nañ ko sëñ bi ne nekkul ci sunna, nekkul mbirum tasawuf la, nekkul ci sunna, nekkul ci alxuraan, ñoo delloo dox ne fa la nekk. Loolu information ci ñun, ndax la ñu mës a gëm rek mooy di Sëñ Tuubaa ci alxuraan la nekk ak sunna, waaye nag di ko dundal dundal gu wérit, di ko dundal dundal gu wér, mooy moo doon ko xam ne moo ñëw doon mu jaddit di yeesal lislaam. Suñu borom gërëm ko, Rasulullahi gërëm ko, Cheikh Abdul Xaadir Jilaani mi ngeen ni dal ci kawam gërëm na ko, ñëpp gërëm si, xulafaa arbaa sax gërëm nañ ko, ñun taalibe sax gërëm nañ ko. Kon ñëw naa seen Tuubaa si tasawuf la nekk, loolu di information, waaye tuuma yi ne sunna la nekk, loolu di information, waaye tuuma yi ngeen teg ci kaw sunna te tegul ci alxuraan, tegul ci sunna, dinañ def suñu kéemtalaay ba daal di koy teggi. Ba ca des it lañ cey mën a indi di ci waxaat Tasawuf bi nga xam ni ngeen koy ŋàññe wala ñu bari koy ŋàññe, ana lan la leen tasawuf def? Ndax doomu aadama sañ na am wala boog sañ naa sol mbubbug sunu borom di àtte jaam bi ba di ko tàbbi sawara? Ana ban doomu aadama maqaamu googu? Ana ban doomu aadama moo xam nooy gis nit xam fi tawxiidam toll ba xam wér na wala wérut? Ana ban doomu aadama moo am maqaama googu? Sunu borom daa am lu ñu waxoon, wax na ni kat innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Yéen ñi ngeen xam ne ay jullit ngeen di wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, benn famille ngeen, nañu rafetal suñu diggante. Benn peuple lañ. Taaruf ki la sunu borom di xaar ci ñun, jàppalante, xool ni ñu ñoŋale lislaam. Waaye ki dàq jaamu Yàlla ak ki am pas-pas gu baax ak gu ba ñàkk baax, loolu suñu borom rek koo xam. Inna akramakum indallahi atqaakum. Waaye doomu aadama lott na ci loolu. Mel ni boo dem ba gis ab nit sax sa mbokku jullit nekkul ci yoon, nga dem ba njort ni yow def kii nekkul ci lim nekk baaxut. Ana ban rôle la la Alxuraan wax nga def ko? Ana la la Alxuraan wax? Ud'u ila sabili rabbika bil xikma wal maw'izatil xasana. Nit ki boo koy waar, fekkee jàpp nga ni nekkul ci lu baax, ba fekkee jàpp nga ni nekkul ci lu baax, nga bëgg mu baax, Alxuraan nekk da ngay woon, da nga koy woo, waaye nag mu ànd ak pédagogique, waaye nga sàmm sag làmmiñ, wax ci wax ju rafet. Ba ci Firawna mi nga xam ne moo gënoon yées ñëpp, sunu borom ba mu yebal Muusaa ak Haarun, fa quulaa lahu qawlan layyinan la ko wax. Bu nga nee ba ci Firawna, na ngeen wax ak moom wax ju nooy, ndax mu mën a xalaat boromam. Muy benn wala sax muy ñaar. Alxuraan di wax wal mu'minu wal mu'minaat ba'duhum awliyaa'u ba'd ya'muruuna bil ma'ruuf wa yanhawna 'anil munkar. Bàyyi ba jeex. Nañ digalante lu baax te terente lu bon, moo ñu war. Xool ñu doonee benn. Même bu ñu gisoon ay yéeféer ci biti ñoo xam ne gëmuñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nekkuñu ci lu baax, yow jullit bi an la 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 islaam dikk nga def ko? Ndax islaam dalay diggal nga def nga noonu ak kooku? Déedéet. Noonu mënoo ko def lu dul koo xam ni, wala jëflante yu yenn jëflante yu tar yi, lu dul koo xam ne dafa weddi lislaam, waaye nag di ngaañ lislaam, waaye nag bëgg laa génn ci diina ji nga nekk, kooku nag moom faw nga fépp. Waaye koo xam ne gëmu yonent bi rek jàpp ñàmburam, Alxuraan jox ñu ndigal ñuy ñagasal suñu diggante ak moom. La yanhaakum allahu an allazina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ku du julli sax sañ nañ koo ñaanal bu feebaree Yàlla defal ko wér, sañ nañ ko ñaanal gudd fan. Lenn kese lañ ko mënta ñaanal mooy yërmande suñu borom. Kon islaam jàmm lay dox. Sëgëm ba jullit ñi, ñun jullit lañu jox ndigal, ku dul jullit ñu rafetal ak moom. Kon naka la jullit bi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammada Rasulullah, gis jullit ni moom di wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammada Rasulullah, jël ay milliards def ko ci ay néegu Yàlla te Yàlla tax, jël ay xaalis bu dul jeex def ko ci infrastructure, moo xam ci mbënn bi xeetali jullit ñi, moo xam ci ay forage jullit ñi mën a jariñu, te rafetluñ ko. Ñuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah, di mokkaloo ay tuut tànk al Alxuraan, ñi di ko bind, di ko mokkal, di ko bind, di góorgóorlu ci xam-xam, di jàppalante, di dund social, boole ko jaam Yàlla guddeeg bëccëg, di ko zak, di ko zikar, di wasifa, di ko sàbbal, di def ay salaatu ala nabi.
Di jàppalante. Yow ngay jullit ni moom di wax ashhadu an laa ilaaha illallah, nga ne kooku yéeféer la, pas-pasam baaxut, sawara la, bokk yéeféer ndab moo gën bokk kooku ndab. C'est grave. Ñoom ñi leen topp sax dañu leen tënk seen xel ba gëmuloo leen ni ñii bu leen gëstu seeni téere. Te man dama jàpp ne sax même nit ku bon sax bu bindoon téere, téere ba jar naa gëstu ngir xam, ndax lu bon pour nga moytu ko faw nga xam ko, lu baax yi pour nga topp ko it faw nga xam ko. C'est que mbokku bon bu bindee téere dafay war yow jullit bi nga dem wut téere boobu nga jàng ko ngir xam kii lan mooy doxalam, lan mooy xelam, lan mooy philosophie am, ndax mu neex a moytu. Yow nit jiite na la, nee la kii ci safara la bokk, bul laal daraam, te kooku mu lay wax bind na ay téere. Léegi ndax li bind ci téere yi dafay, ndax li waa ji di wax ak làmmiñam dafa gën a wér ci téere yi? Ki ngay gis muy julli ci jàkk ji guddi waxtu juróom di saraxe di woor, ni taxaw fee nee la ki yéeféer la, danga koy gis muy dugg ci jàkk ji, ndax danga koy gëm? Ndax dangay jël wax kooku saxal ko sa dàq jëf yi? Déedéet. Ñi ñu leen wax yépp noonu ci safara, waa safara lañ, duñu nit ñu baax, seen pas-pas baaxul, ñoom ñëpp bind nañ téere. Dama ngeen gëstu téere yooyu kese, téere yi moo gën a wér ki leen wax li mu leen wax. Mais déedéet, da ngeen a lànk ne téere yi du ngeen ko xool, du ngeen ko jàngale, ba pare topp ci ay wax. Te alxuraan wax na in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu, la alxuraan wax. Aaya boobu na ngeen koy def. Bu ne dikkee indi leen ay wax di kàccoor, jox leen information, alxuraan ne la dama nga gëstu loolu. Boo gisee dëgg la na nga xam ni ngay taxawee, ni ngay doxalee. Boo gisee nag li mu wax du amul nag, nga ne ah attention, nga féete ak dëgg. Loolu nag daanaka ñëpp ci bokk yam. Ñun nag sañ ñoo tasawuf, ñun sañ ñu leen a def noonu, sañu ñu noonoo ak yéen, déedéet, xalaatuñ ko. Ndax Sëñ Tuubaa daf ñu digal ni képp ko xam ne mi ngi wax laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah, bu leen ko def noonu. Kon ñun ñoo ci ndigalu, daa am lu ñu tënk. Teg gi bu mu tax ngeen jàpp ne ñii ay muhmiluuna lañ, maanaam ñoo xam ne seen bopp yi dara neew ci, déedéet. Li Wolof Njaay di wax naan barigo bu feesee du yëngatu. Gënoo leen ñu jàng, gënoo leen jàng waa tasawuf, ëppoo leen waa tasawuf xam-xam, ëppoo leen waa tasawuf taqwallahi, déedéet, déedéet. Jëfe gi ñu koy jëfe moo tax ñu dal, mooy nafsul mutmainna moo nekk ci ñoom. Waaye du caagi ni rek dañoo xamu dara moo tax ñu noppi. Te fa ne ku ci wax wedwaat sa bopp. Waaye la Sëñ Tuubaa waxoon alxaqu thabit wa amma al baatil wa in ala fa zaahiq wa saafil. Dëgg mooy li nga xam ne mooy sax, lu dul dëgg moom yàgg-yàgg ci suuf la jëm, te mi ngi feeñ benn par benn te dana daj. Tasawuf nag daanaka bu ñu ko doon tënk mooy usulu tariq tasawuf xamsa, ni ñu koy borom xam-xam yi di waxee. Yoonu tasawuf ci boo ko doon tënk juróom tomb yi rek ngay jàpp. Tasawuf dëgg-dëgg boo ko doon tënk jàppal juróom tomb yi, mooy taqwallahi fi sirri wal alan, mooy ragal sa borom ci lu nëbb ak ci lu feeñ, fépp foo mënti nekk. Boo wéetee nga jàpp ni wéetuloo, sa borom nga nekkal. Na nga xoolaat sa doxalin, xoolaat say xalaat, xoolaat say jëflante ak nit ñi, xoolaat sa bopp, xam ne Yàlla ngi lay xool. Boo nekk ci nit ñi tamit, ñi ngay jëflante ñoom nga ci sóoraal Yàlla sunu borom, bu jëmale lu ñaaw mukk di ko jëmale ci ñoom.
Lay xool lu leen bégloo nga di ko def. Tasawuf lii benn la ci moom. Ittibaaru sunna, topp sunna yonent bi saa salaam. An lan mooy topp sunna? Ndax mooy su ma solee yére bu gàtt, sol koppati, guddal sikki, maa ngi ci sunna? Loolu ab yéeféer sax mën na ko def. Ab yéeféer sax ku dul gëmul yonent bi saa salaam, bu ko neexee mu dem marché samedi, jël fa as jalaabe 3000 francs, guddal sikki ma ak soccu juróom, koppati 100, ne sunna. Déedéet, du foofu de, ndax yonent bee ko wax: inna Allaha la yanzuru ila ajsaamikum wala ila suwarikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ngeen ñi mi def saa sallam dafa wax ni Yàlla xoolul li ngeen di sol ak ni ngeen mel, melokaan bi yitewlu ko, soxlawu ko. Ana lan la Yàlla di xool ci ñun? Mooy lu nekk sunu xol ak li ñuy jëf. Li nekk sunu xol te mooy ngëm gu sell, gu wér, gu raxul dara, jox Yàlla àqam ba pare muy feeñ ci jëf yi. Dañoo gëm laa ilaaha illallah, dañ koy zikkar di ko dund sunu xol. Ndax Yàlla wax uzkurullaha zikran kathira. Dañuy wasifa, di sàbbal yonent bi, di ko kañ, di julli ci moom sunu xol ak sunuy jëf. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Dañuy digale lu baax, su xaax lu baax ni ñu bëgg ñu koy digal, di ko di tere lu bon, ñu koy gëmmee sunu xol di ko jëfe. Yàlla mu ne dee la ma sant, la in shakartum la azidannakum, ushkuru wala takfurun. Nañ ko sant bañ ko weddi. Moo tax Màggal Tuuba lépp sant la. Loolu mënoo ko génne ci islaam, mënoo ko génne ci alquran. Màggal guddi Yonent bi saa salaam mënu leen ko ci génne, ndax sunna la, mooy di bég ci Yonent bi saa salaam. Waaw, ñu saa salaam ne ku ko sopp rek Yàlla sopp la, te Yàlla sopp ko la ñu bëgg, Yàlla sopp ñu la ñu bëgg. Moom Yàlla sopp na ko, waaye Yàlla sopp ñu la ñu bëgg. Waaye kon foo ñu topp Yonent bi saa salaam, ndax Yàlla sopp ñu di ko kaña. Kon ñaareel boobu ma la wax noonu mooy ñu topp sunna ci ay jëf, ay acte, nit ñi di ci teg seen gët, nit ñi di ci teg seen gët, warmaal mag ñi, warmaal jullit, warmaal bàyyi ma yi, warmaal bàyyi ma yi. Ba ca desit lañ ca tegaat rek moo di al i'raad anil xalq fil iqbaal wal idbaar. Nit ñi tamit ñoo xam ne ñu jëflante ak ñoom, bu ñu nit ñëpp dëggoon lu ñu jox seeni alal, lu tax mukk ñu moom la. Yow sa xol dee ko jox Yàlla sunu borom, tey jëflante ak ñoom la nga ca war a jëflante ak ñoom. Waaye bu la nit ñëpp du mooy woon wan la ginnaaw it, xamal ni Yàlla njariñ ak loo ci Yàlla rek lay bawoo. Waaye bu mu tax tamit nga du mooy leen, waaye del jëflante ak ñoom ba tey it, ndax ay doomu aadama lañ. Waaye nag ar-rida nag, ngërëm loo xam ni danga koy gërëmee sunu borom, mbégte moo xam danga koy am ci lu la sunu borom di jox, mu néew ak mu bari. Sunu borom bu la joxee wërsëg ba mu yaatu lool it, nga di ko sant, am ci mbégte lool. Waaye nag bu la joxee ak lu néew it, nga di ko sant te doyloo ko. Waaw, yabsutu rizqa liman yasha. Nga dund wa ma min dabbatin fil ard illa ala llahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha kullun fi kitaabin mubin. Li nga war a xewaloo di nga ko xewaloo, li nga war a am rek ngay am. Ça dépend nag ci ni muy dikkee ci bis yi, wala ci weer yi, wala ci semaine yi, wala ci at yi. Loolu lépp dañ koy dellu fa Yàlla. Loolu boo ko defee doo mere kenn, te loolu di nga doylu si lépp.
Ba ci des ba ko juróomeel mooy arrujuu ilallahi fi sarraai wa darra, te mooy dellu si Yàlla sunu boroom. Saa boo xamee nekk nga ci mbégte, waaye dellu Yàlla sunu boroom saa boo xamee nekk nga ci ay jafe-jafe, lépp nga teg ko ci Yàlla rek. Kon kooku bu am lu ko met du ko diis ay doomu aadama, du leen ko jiiñ, te xam ne Yàlla mooy dogal. Kon tasaw fii la nekk, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne lu Yàlla gërëm kese la. Waaye jommal nañ suñu bopp di tontu ñoo xam ni it xëy na Yàlla xam doy na. Fa ñuy daanee suñu kàddu rek moo di ñi nga xam ne tamit dañuy wax te li ñuy wax amaana xamuñu ko, maîtriser ko te bokk ci yoon wi, ñiy bañ a wax, ndax wax la Maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon mooy saat yi ma am rek. Balaa ngay wax nga xam li ngay wax lu mu doon, boo xamee li ngay wax lu mu doon nga xam ni nga koy waxee, boo xamee ni nga koy waxee nga xam fi nga koy waxee, boo xamee fi nga koy waxee tamit nga xam ñi ngay waxal ñooy ñan. Juróomeel ba tamit nga xaar ba ñu wax loola. Waaye nag fekkee ne dañuy topp suñu bànneex, topp aal di wax rek, sa noon moom bu lay déglu moom say erreur rek lay gën a bàyyi xel que li nga wax mu am njariñ. Ñu ciy bàyyi xel baax a baax. Kon mbokk yi, ñoo ngi dégluwaat di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp, di ñaanal ñëpp, di ñaan Yàlla taxaw lislaam, taxaw suñu mbokk julli yëpp ci kaw suuf, Yàlla ëlbati ñëpp rek teg ñu siraatu mustaqim, waaye te ñu dajeek ngërëmam gi nga xam ni moom la ñuy xaar. Yàlla nañu ko suñu borom defal. Di ñaanal jàmm ak tawfiix ak taysiir bi jaahi seydi saadaati Ali xayri salawaati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.